Yi ak mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di amaan mbégte ak contentement bu mag a mag a mag. Mbokk yi, niñ ko defee woon fële ca Tëngéej, ànd ceeg doomu dàngu, def ko bërki démb fële ca Caaroy Géej, ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione mi nga xamante ni moo war a dajeek ak Zarko. Tey noonu lañ ko defee fii ci HLM Grand Médine, fekk fi xale boo xamante ni ndaanaan la, fekk fi xale boo xamante ni champion la. Gars yi ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Boo xoolee, huit combats la def, huit victoire, jëm ci neuvième combat, war a daje ak Njambaan 2. Tey ndogu mbër lañ wax ak ki nga xamante ni moom mooy Albouri, Albouri Biram Penda Ñéeme Fadam. Ñu ngi jëm ci bésu la 15 mai, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Mo Gates Events, ànd ceeg Pape Bathily, ah Souleymane Bathily, ak ki nga xamante ni moom mooy As Bekaay Bantamba TV, ak mbokk internautes yi, ñoom ñëpp ñu ngi ciy ànd ak ñëpp, ndax bés la boo xamante ni bés bu am solo la ci làmb. Fadam Tou.
Waaw, Alaaji Baye Balla Mbuub, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ndax yaakaar naa ne nañ ko doon defee rek lañ ko defaatee. Bu ñëwee ci Albouri nag, dina bett ñi fi dëkk, waaye du bett waa làmb, ndax moo wane lu tax ñu ñëw fii. Yaakaar naa ne tey bés bii la 15 mai, Mo Gates Events dañoo tudd tëgg benn bés boo xam ne nii dañ cee boole ndaanaanu làmb yëpp. Yaakaar naa ne bés bu ñu boolee Baye Mandione ak Zarko, boole ci Lagros ama neex, boole ci doomu dàngul Jordan, boole ci ki nga xam ne mooy Cobra 2 ak ki nga xam ne ni mooy Bara Ndiaye, boole ci Njambaan 2 Albouri rek doy na palmarès. Ñu ne luñ ci yokk, ñu ne yokk nañ ci Buuse ak Alaaji Mbay mi nga xam ne daal di ñëw di ñëw ndar kàpp réew mi, boole ci Liiru Jaan ak Wulli. Yaakaar naa ne bés boobu tey jii moom la ñuy waajal. Nga xam ne tey jii ci kàttanu Yàlla, bu ñu naanee ndox 2 fan, 2 semaine lañ ciy teg daal dugg ca bés ba. Waaw, te tey jii yaakaar naa ne bés ba ku ci mobilisé wu nag ci yow la des. Ndax moo git daa jël bés ba, jël ticket supporter def ko 200. Yaakaar naa ne man naar naar yaa ngi noonu. Damay entraîné rek bëri wax la, waaye ku mën a mobiliser rek bés ba dana feeñ. Ticket supporter 200, ah ku jënd 10 bloc wala 30 bloc ci yow la de. Kon nag la 15 mai ñu ngi koy waajalee ñëpp. Alaaji Baye Balla Mbuub, ñu ngi nuyu nag ah ki nga xam ne nii mooy tey jii Jaw Fara mi nga xam ne tey jii moo ngi dalal, ndax mbokk ndeye koy jur. Tey jii ñëpp ndogu nañ ci jàmm te ñu ngi waaj a reer. Te yaakaar naa ne Albouri ak Jaw Fara, ku leen reeral rek dañoo fay si bor, waaye reer nañ fu nekk. Alaaji Baye Balla Mbuub, ba ci kanam.
Ah jërëjëf Fadam Tou, waaye dog nga fi ndogu lu rëy. Mais yow, mais Albouri, tànk yi gis nga ko.
Tey bàyyi leen.
Pawlish bu ko gisee nag.
Tey damaa diwu ba niin bat. Tey moom damaa laal meleen gu doy. Macha Allah.
Pawlish bu ko gisee mbaa du am lu mu wax.
Non, fi mu ne nii Pawlish, nee naa la sama tànk yi weexaay bi. Damaa def plainte contre X. Denc ku ko tuddati ma tëj ma denc lu waaw.
Li ngeen ko gisee de, ah weex na waaye diw na de.
Waaw, mais dama wallaay melan nañ ma ba ma niin de, waaye gisoo lu Yàlla def. Ñu ngi Waaw, bisimilah, auzu billah, inna waliyallah.
Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ah bisimilah, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax a baax, di nuyu sama dëkk waa Jolof, Mbalaxe, Mbuula, Kallo si Yaaya Kulim Jum, di nuyu waa Kaolack bu baax a baax a baax, di nuyu waa Parcelles, Patte d'Oie, Grand Médine, Grand Yoff, di nuyu ñëpp waa Kër Massar surtout, di nuyu waa koñ bi. Ku ñëw fii xam ne tey waa koñ bi génn nañu te taxaw nañ ni ñu war a taxawee, organiser ndog yi, macha Allah, muy jaamu Yàlla nag. Wax dëgg Yàlla, moo get event jàpp si, Pape Souley jàpp si, Fadam jàpp si, Saliou Ba jàpp si, xam nga mooy sama manager Saliou Ba. Wax dëgg Yàlla, di nuyu waa Grand Médine yëpp, surtout 100% Grand Médine bi. Nee naa la ba 100% di xew, ku ne di naan 100% boobu, ñun nee naa la nekk ci xef yi, nekk ci xol yoo ko gën. Grand Médine mobilisé nañu. Ku gis Albouri nam daan génnee Grand Médine ak léegi ni muy génnee Grand Médine, nga xam ne Grand Médine génn nañ. Voilà, nga xam ne génn nañ. Mais di nuyu ñëpp, di nuyu waa Grand Médine yëpp, di nuyu 100% bi, di nuyu Maron, ah Baye Pël ak Ali ñu nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, di nuyu mbër yi ci nekk yëpp, ah ku ci mel ne Agago mi ngi ni toog, Mori Cargo, Brise de Mer, xam nga caatu piol bi, ah di nuyu ñëpp, macha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp ak waa banlieue 13, waa mafia bi, gis nañ ñu jàppee ci ndog yi, taxaw ci bu baax a baax. Seen
Lu waral siège bi da ngay wane ni sama buur la wala?
Waaw, nee naa la la ca maam seto koy jël. Bul sori Albouri Biram Penda Ndiémé.
Njaay Jaata Njaay kicc ma Njaay Malick Sale ma Njaay Malick ak ngeen dembaay jëlee borom birim mbaak nday di bàyyi benn gayet bu doon ñaar kon mu sambar mbaak bàyyi soxna mbay. Nee naa la dàq sa bukki tàkkusaan terewulaa ub sa gétt. Ay bu ginax doon tux. Kon ñag boo seen mi ngi boy boy. Man lay doona cukuli cukuli.
Li sere.
Cukuli njiglaan njiglaan sere sere njaajaan njaay. Xale bi nga xam ne maamam bu ko kenn mosaana tooñ day bàyyi bañ mat fukk mu boole duma. Ku mosaana yàq ay waxam di nga ko defaraat. Te la muy agressif agressif social baa ko ëpp.
Ah.
Waaw.
Moo bënnoon teen.
Moo bënnoon teen ba sa Jolof, waa Jolof di seen naan.
Wallaay ndeysaan.
Ba réew ma naan ca ñëpp. Te bu ko neexoon mu def ko paan juróom tabaarkàlla, mais defu ko. Di nuyu ñëpp Sénégal yëpp, di nuyu fan sa Alboury yëpp, macha Allah, di nuyu waa koñ bi booy taxaw nañu ci ndogu yi bu baax a baax a baax, ku ci mel ne Ali Cheikh Seck, ah Aada Lay, ah xale jigéen ñi ñoom Kole, ah ku lim da ngay jum, bari nañu macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp.
Comme Alboury dafa ragal xiif, yow koor, weeru koor gi naka nga koy dundee?
Ah waa koor gi moom wax dëgg Yàlla dugg nañ ci bismillah di waaj di ko waaj a jeexal lépp. Te koor nee naa la bu ko keneen santaane woon damay bañ man. Waaw.
Ndax lan?
Ah.
Ndax lan?
Ndax sequma ko ak moom.
Ah.
Waaw, mais Yàlla ma nga xam ne kenn xamul nu mu koy def, ah moom moo ñu ko digal, kon dañu koy def ah ca nam ñu ko waxee, boole ceeg maanu, ah di ci jaamu Yàlla, ndax weeru promo la. Waaw, ñu mbër yëpp dañ ñëpp a ngi woor, ñi mën a woor ñu ngi woor, ñi mënta woor ñu ngi xool nuñ ko waxtaanee, mais dama leen wax nañuy woor, ndax woor wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ñu ko sant, kenn santuñu ko.
Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla boo nekkee di entraîner, nee naa la loolu ndaw a koy def, am doole wér a koy def, xam nga loolu yëpp, te ki la ko may mooy Yàlla suñu borom. Xam nga te bu ko neexoon mu bu la tegoon bëñ buy métti rek tey doo dem entraînement. Xam nga mu may la nga wér, xam nga at mi yëpp di dem di bëre ji di daan, bu desee lu dul benn weer mu ne la jaamu ma ci, xam nga sellal ko, war ngaa mën a bàyyi lépp sellal ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Sa diggante ak allahumma la ko sumtu.
Waaw, allahuma laka sumtu, ndeysaan sama xarit bi ba bi ko amantu, ndeysaan wala ala risque aftartu faxfir li ma qadamtu wa ma axartu. Buñ ne ndog jot na fii ci Dakar.
Waaw.
Ak li ko wër, sama xol bi sedd ba mel ni waragum bott.
Ah.
Waaye barki sëñ Bamba lu mu sedd sedd sedd, buñ naa salaatu xayru minan nawmi ma delloo sama jikko, bugguma ko.
Asalaatu xayru mina nawm.
Maa moom defuñu neen tawarkalla.
Ah.
Defuñu neen.
Mais léegi nag ñu ngi jëm ci maanaam ñu ngi jëm ci bésu le 15 mai nag.
Waaw, ñu dugg ci làmb ji Wallaay ndeysaan.
Léegi Alboury, bëri nga fi sa diggante ak Sa Ndingler, Yàlla may la ndam. Nga bëri fi sa diggante ak Zo Technique, ñu ci bëri jox favori bi Zo Technique. Nga ñëw am ci ndam lu rëy. Dem ba Alboury nekk mbëru askan wi. Waaye nag yaa ngi jëm ci combat bu mag nag, combat bu doy waar, ndax Ndiambane 2 du Zo Technique, du Sa Ndingler.
Du booy Marolan, du Mafal Sey, du commissaire, du Boy Fall, du Jama. Maa ngi sama huit combats. C'est que tey la àdduna neex ni rek nit ñi xam ma. Te nee naa lu am Yàlla la. Te mi ngi ci ruqam ne pat, te ku dee moo la rey. Moo def li muy def. Alboury nekk ci xolu jaam ñi. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais dama ne la man làmb sama métier la. Baye Balla sama xaalis moo nekk CNG. Tabaarkàlla mu gaaw baa mu yéex dama koy jëli. Man doxuma si dara caaxaan lu dul entraîner, lekk, tëdd. Voilà, ci loolu laay dox. Te wax dëgg Yàlla gis am ay udel nag ci làmb ji ñi nga xam ne def nañ seen preuve, def nañ li làmb war ba nekk ci benn sommet bi. Man foofu laa teg sama bët. Bu Sénégal nag daa neex, nit ñi dañuy yaakaar ne man dama ñëw di imposer comédie beeg wala genre yooyu. Li nekk ci man Yàlla moo ko def ci man. Man forcé wu ma dara. Lépp loo gis rek dafa naturel ci man nii. Lépp lu ma wax rek dama kaa war a wax ndax xale laa, moomi laa, xaw ma dara. Xam nga, mais juste di la wax rek, Sénégal nañ delluwaat seen xel. Man surtout man lépp luy bégal doomu aadama dama ciy nekk. Boo ñëwee si koñ bi, boo xoolee ni may doxee ak waa koñ bi, nga xam ne kii forcé wul dara, ñoddiwul dara. Juste rek damay bëgg lépp toujours ku ma nekk ak man di kontaan, di reetaan, jaaxaan mel ni kuñ coxataan ci poqataan wóor na jaar bu sa borom poroxaan. Dama bëgg ñëpp di.
Doguma la, dafa am sama benn xarit bu ñuy wax Tidiane iPhone, mi ngi nekk marché wa.
Waaw.
Dañuy waxtaan sànq, mu ne ma dafa am benn jour mu xëy mer mer fajar, mu mer mer bu métti. Mais nee na sa benn vidéo la seetaan, mooy bi ngay waxee wala adiyaat.
Ndeysaan.
Mais nee na keroog Nee na keroog mer bi dafa dañ ci saasi.
Waaw, loolu mooy Sénégal. Tey jii nii vidéo boobu lamb la woon nii rek, fo nekkul lu ma programme, dama daan sama xol sedd, saar bi nekk sama xel ma wax ko, xam nga. Mais am na ñoo xam ne dañ ma ci mere, mais am na si ñoo xam ne dañ ci kontaan, ah, di reetaan ndeysaan. Mais ni la wax ne àdduna moo demee noonu, Sénégal moo demee noonu. Fii kenn mënul def neex ñëpp, kenn mënul def tamit ñëpp bañ la. Mais juste rek li l'essentiel bi del def li nga xam ne ah mooy l'essentiel bi, di jubal, di leeral, bëgg lu baax, moytu lu bon, voilà.
Mais Alboury, lan mooy ay ambition ci wàllu làmb? Gis nañ ne nga dugg ci làmb gaa yàggul, waaye nga marqué ses empreintes. Alboury, lan mooy ay tey jii ndaanaan ni nekk ci kaw, boo leen mësaan wax la mooy seen fan lañ bëgg a àgg ci làmb, am na luñ bëgg a wax. Alboury, lan mooy ay rêvam ci làmb, lan?
Comme li ma la wax rek, man Alboury saako pombiteer bi pombiteer la si làmb ji. Ni ñëpp di amee licence, man loolu laa amee licence, du dëgg. Kon amul kenn koo xam ne maa ngi lay bàyyi xel wala damaa bëgg li ci Modou Lo am, Balla Gaye am ko ci, VIP yi ci kaw Gris Bordeaux am ko ci. Alboury lu daf cee bëgg a am lu raw loolu, te dama ko war a am, ndax dama ko mën a am, ndax ñoom dàqu ñu ma bëre, ëpp ñu ma kàttan, su ma lekkee ba suur, ëpp ñu ma kàttan, ëpp ñu ma xam-xamu bëre. Mais tamit dama fekk lépp loo gis rek, booy yéeg ci garab da ngay jaar ci suuf, booy yéeg ci kaw tamit da ngay jaar ci escalier yi. Lépp loo gis rek da ngay yéeg ndànk ndànk ndànk. Munoo jékki-jékki rek na cent compte boo gis ci benn la commencé. Mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu si cat, musal ñu si lépp luy dog dog yoonu ndaw, ah, may ñu kattan, may ñu wér, may ñu tamit ñu jubóog suñuy mbokk, ndax làmb affaire la mbokk la. Booy dem say mbokk ne bu kii amul jom, ndax day def nii, day def nii si koñ bi, naka sudul noonu, boo demee dañ lay dóor nga daanu. Mais toujours rek del déggoog say mbokk, déggoog say waa koñ, déggoog say dëkkandoo, tey def lu baax, di jubal, di leeral, mooy bëgg lu baax, moytu lu bon. Noonu la demee nag. Mais di jub la 15.
Waaw.
Sama combat la 15, di ci woo ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla.
Woote bi teel na de, Alboury.
Non, il est temps.
Alboury, di nga ñëw ci woote bi. Alboury, da nga sa diggante Njambaan de, Njambaan daa wane ay preuve am ci làmb. Nga wane ay preuve ci làmb. Lan la làmb di xaar ci yow dima le 15 mai? Le 15 mai nekkul bés boo xam ne dañ ko war a caaxaane. Le 15 mai da nga ciy bëri, da nga koy lang ak ay champion. Ndax tey jii da nga koy dajeeg Baye Mandione ci bés. Dañuy teg Lac Rose ci bés. Dañuy teg ci Amaneex ci bés. Dañuy teg ci ndaanaanu làmb yëpp ci benn bés. Alboury nan la war a wane boppam ak ay supporters am? Alboury nan la war a wane boppam ci làmb ba tey ji ku xool Baye Mandione benn bët, xool Alboury benn bët? Alboury, loolu la ñuy xaar ci yow.
Damay ñëw na ma daan ñëwee.
Mooy nan?
Yokk ci tamit na ma daan ñëwee.
Mooy nan?
Mooy entraîner, préparer, pare fépp. Samay mbokk waa Grand Médine ngemb ma, waa Jolof ngemb ma, waa Kër Massar ñëpp ngemb ma, waa Kaolack, ma dem jëflante ji. Ndax làmbu xare la folo, waaye ku daanu da ngay rus. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla musal ñu ci ay defet ak ay yooyu. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Ñu ngi def lépp la nga xam ne bu yaakaar nañ ne lii buñ ko defee dinañu may ndam. Ñu ngi si lépp loo xam ne safaanoo na ak làmb, ñu dañ koy paqueté ba mu mool, ñu jël teg na le. Voilà, ndax làmb ndam lañ ci bëgg, ndam.
Mais est-ce que Alboury mi ngi entraîné normal ci koor gi?
Ah, mais juste maa ngi entraîné comme ni ma daan entraîné, deux séances. Avant ndogu damay dem cooxi cooxi, daw long et doux. Buñ ndogoo ba pare, ma dem écurie ba, ànd seeg waa écurie Sa Ñambur, dem entraîné ji. Ñu ngi entraîné daal. Voilà, ñu ngi entraîné ànd ak waa écurie Sa Ñambur, suñu coach ay ñoom Bécaye top 5, mbër yi fa nekk yëpp, xam nga, ànd ak ñoom di bëgg ndam. Ñun dañoo bëgg ndam, te ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax a baax a baax a baax.
Alboury, nga dëkk ci gox boo xam ne nii daanaka mën nañu wax ne Grand Médine goxu làmb la. Tey ji Grand Médine amuñ champion yoo xam ne nii comme mu mel ni Modou Lo wala keneen ak keneen. Nga nekk fi ndaw bëgg a yóbbu làmb fenn fi. Tey ji boo dëkkee ci làmb, nga nekk champion bu ndaw bëgg a percer dem ci bu mag, ndax ñi dëkk ci jàmm, ñi dëkk fii ci Grand Médine gëm nañ ne tey ji Alboury war naa mën nekk champion boo xam ne toll ni Balla Gaye 2 wala Modou Lo wala keneen?
Grand Médine bëri na ay mbër, bëri na ay champion yu wane seen preuve. Yékini Junior mi ngi fi, Kama Junior mi ngi fi, Brise de Mer mi ngi fi, Agago mu ngi fi. Xam nga, bëri na ay mbër, ay Mori Cargo, Caatu Piol bi, Nongolo, xam nga, Étoile Jolof, ñëpp bëri na ay mbër. Voilà, mais tamit Yàlla mooy def loolu. Ay jël dem, voilà, ñoom ñëpp ñu ngi Grand Médine, mais Yàlla mooy def loolu. Yàlla mooy jël li ko neex def ko fu ko neex. Waa Parcelles mosuñu woon xalaat ne dinañ am roi des arènes, du dëgg.
Mais Yàlla fa la ko jaarale instant bi nii waa roi bi Parcelle lay yeewoo. Xam nga Grand Médine nag bëri na ay champion. Ñu ngi fi, ku ci mel ni Yaranza day bëri la 14, moo bëri la 15. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax a baax a baax a baax. Voilà, mais di wax ne Grand Médine suñ dëkk la te rëyul, mais heure bu ñu jugee ñëpp jóg ndax benn lanu. Di wax ni Grand Médine autorité yi fi nekk, ku ci mel ni Youssoufa Niang, ñu ngi koy woo ci làmb ji mu ñëw jàppale mbër yi. Mi ngi ci sax, mais dañ koy ñaan ñaax mu gën a dolli. Tidiane Diallo tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ahmed Thiam tamit ñu ngi koy woo, moom chaque combat moom mooy géral t-shirt yu bëree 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 bëri. Xam nga ak madame la maire, xaw ma monsieur le maire Maïmouna Dieye, monsieur le maire ma, waaw, monsieur le maire Maïmouna Dieye.
Madame la maire wala?
Waaw, madame la maire, waaw, madame mooy jigéen. Madame la maire Maïmouna Dieye tamit, xam nga ñu ngi koy wax moom it mu ñëw teg ñu loxo bu baax a baax a baax ak Banna Diop. Xam nga moom it wax dëgg Yàlla da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ah, di woo ñëpp ñu ñëw. Ah, mu ak Ahmed Seri Salima ak Kumba, moom it day jàpp suñu mbir bu baax a baax, di sama mag ju baax a baax a baax a baax, taalibe sëñ Babacar
Naka nar a ñëwee le 15? Naka la Alboury nar a ñëwee? Ndax léegi Alboury dootul mbëru Grand Médine kese, mais Alboury mbëru askan wi. Sénégalais yi ñoom ñoo bëgg Alboury.
Nee naa la xale du judd rek daw, xale du judd rek daw, du dëgg. Te kuy jàng raam foog nga maq suuf. Am na yoo xam ne mënul ñàkk ci làmb. Benn bennal, ndànk-ndànk. Fii yàkkamti yàqule la ñu wax ba pare di yàq di dem. Ñun yàkkamti wuñ dara suñu àdduna. Lépp lu ñu war a am ci làmb, ah, Yàlla tudd na ko suñu jë, dinañ ko lekk. Lépp luñ ci lekkul tamit ñu xam ne nii la ko Yàlla dogalee, ndax am na ñu dàq bëre fuuf, ah, ëppoon ñu coow, dàqu ñu xeex, dàqu ñu lépp, ëpp ñu gàllaaj, te wax dëgg Yàlla demuñu. Kon loolu nit day waa bëgg rek, mais Yàlla mooy.
Ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2?
Njambaan.
Ndax ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2?
Njambaan laa, bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Dégguma.
Njambaan bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2 nga ne?
Bu bëree.
Waaw.
Ma yanu ko ba ci kaw. Sant waa Grand Médine, waa Parcelles, sant sam papa Cheikh Bamba général, sant Youssoufa Niang mi jàpp ci combat beeg ñoom amee caam ak ñëpp. Ah, xool fu mu gën a woowee, barki sëñ Bamba ma dóor ko.
Non, Alboury da Alboury, Alboury, Alboury.
Te problème bi mooy.
Waa, déglu ma rek, Alboury.
Damaa bëgg nga xam ne fii kekk la nen du fi bonde.
Alboury, ñeme ngaa xeex ak Njambaan 2 nga ne Alboury nga Njambaan 2 bu xeex nga dóor ko mu daanu.
Li ma la wax.
Alboury 2, Alboury, Njambaan 2 ku mës a xeex ak moom tuuti na la, yóbbu na la ardo.
Non, c'est problème bi xam nga lan la.
Waaw.
Boo gars yi dañ naan, ñi xamul dañ naan micro yi moo neex ngay wax. Man su ma naree wax li nga xam nekkul ci man, dama koy bàyyi.
Doo arrière Njambaan 2.
Maa ngi gis mu toog si télé yi. Si suñ signature contrat yi di nellu di wax wax yoo xam ne wax joo xam ne dafa jaaduwul ci man. Maa ngi gis mu may xas, ah, di wax ay góor jigéen nag, ay da ngaa xeeñ ak sa gémmiñ daa xeeñ, genre détail yooyu. Xam nga loolu moom peut-être moom mun na ko wax moom mu jikko, ndax moom nit ñi considéré wuñ ko dara. Mais man tey jii nii bu moo ko waxoon nit ñi dal sama kaw, ndax man da porteur de voix la, homme de public la. Su ma waxee, su ma ne dama ne ñëppay taxaw déglu ma. Kon man waruma wax loo xam ne responsable.
Mais daa am lu ma jaaxal. Alboury, nga ne Njambaan 2 bu dëggalee boppam.
Njambaan daf ma bëgg a yeb.
Kon dafa yàq say wax.
Daf ma bëgg a yeb te waruma yeb.
Lan moo tax warulaa yeb?
Waruma yeb.
Lan moo tax warulaa yeb?
Moom benn ñaata la wax te man saam ñaata la wax te moom day waxaale. Nee naa la.
Alboury, dama gis ne nawloo Njambaan ci sa digganteeg moom. Tegoo ko sax mbër ci sa digganteeg moom, lu waral loolu?
Njambaan moo ma njëkk ci làmb.
Waaw.
Moo ma mag.
Waaw.
Moo ma def la, moo may ëpp ay combat ci lu ñu wax.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon man su ma ne joxuma cër Njambaan, damay wax lu ma neex.
Waaw.
C'est que làmb ji li làmb lii la wax la après jëf. Dañuy wax buñ paree ñu jëf. Li ëpp solo ci làmb nag, na nga fexe ba say wax nduroog sa jëf. Bu soobee Yàlla, Njambaan bu jour ba du puus du paas, bu avancé daanu, bu arrière daanu. Sama papa Cheikh Bamba général tamit maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax. Ah, ak ku ci mel ni sëñ Abdourahmane tamit, ah, ñaa ngi koy woo bu baax. Pape Jamil Sarr, El Hadj Guèye, xam nga adjoint maire tamit ñu ngi woo ñëpp ci combat, ak ministre sport Matar Ba, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, ak Matar Diop, Matar Diop suba teel.
Kooku suma frère la.
Ah.
Maxu suba teel.
Maxu Matar Diop Dioba Juba. Keroog damaa dem këram, ndogu naa fa, Waaw.
Ah.
Moo la invité woon.
Barke sëñ Bamba, damaa ndogu ndeysaan.
Kon ndog nga fa ndogu lu rëy.
Fekk ba may dem di ndogu ji, damaa xaw a tardé 10 minutes ci xaw ma 20 minutes.
Waaw.
Tey ci fajar gi sax la 10 minutes yooyu ma leboon ci ndogu bi.
Waaw.
Ndogu nañ ba yàgg ba mu am 20 minutes may doog a yegg. Waaw, tey ci fajar gi loolu du ma ko maye. Tey ci fajar gi damaa xëdd ba dañoo xëdd, dañoo salaatu, ma lekk 20 minutes yi doo war. Waaw.
Mais tey jii dafa am loo xam ne da nga ko war a lancer. Ndax am na ñu bëgg a jàppale Alboury te xamuñu Alboury fan la ñu jaar pour jàppale ko.
Ah.
Ñooñu tey jii, ku bëgg a dimbale Alboury te Alboury neex la, nga gis ko mu nekk ndaw nekk ci wàllu làmb, nga bëgg ko dimbale, fan ngay jaar?
Nee naa la fii àdduna la. Fii dara xëyul rek sotti. Te nee naa la ndox bu xeeñee dafa rax. Te suuf en même temps bu sutantee dañ ko jàll. Fii kenn mënul kenn. Fii kenn xamul dara. Fii ku am ku toll yenn niveau yi rek, wala nga nit ñee la teg loxo, nit ñee la mën a yëkkati ba ci kaw, mais nit ñee la mën a wàcce. Kon di woo ñëpp Sénégal ñëpp, di woo Sénégal ñëpp, di woo monde entier, ah, di wax combat bi sama combat la. Dama cee bëgg ndam lu rëy rëy rëy, wane sama bopp.
Nga bëgg a wane sa bopp, dañ lay xaar tey jii ci bëre wala dañ lay xaar ci xeex bu sax?
Non, man damay ñëw, damay xeex si, damay bëre, damay def lépp. Du ma ñëw, su ma ñëwee du ma ne mbër lii laa lay def. Bu def jotee rek ma def.
Tàggool réew mi, waxtaan ak say supporters, tàggu say mbokk, tàggu ñëpp. Waaw.
Waaw, di woote war rek, ndax instant bi dañuy woote bu ñu daanee ba bu soobee Yàlla toog plateau gërëm ñi jàpp ci combat bi yëpp. Mais instant bi dañuy woote ne gars yi instant bi neexagut.
Ah.
Fadam gars yi dañ cee war a ñëw jàpp. Barki Seyna, ñun combat dañuy fay. Ran. Waaw, loolu tamit moom sa baaraam ñu dugal publicité ñëw, da nga may déglu rek. Mais di wax ni làmb ji dañoo bëgg gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.
Nan lañ ciy jàppee?
Non, ñun dañuy fay 500 000 ci làmb mbëri ndaw.
Waaw.
Ay mbëri ndaw lañ, dañuy fay 500 000. Ñu làmb buñ paree def suñu bilan, dinañ ci def presque 1 million wala 2 millions ci ay sarax ak ay ñaan ak xama ak gars yi añ yeeg yëpp ak ticket yi, ndax ñun dañuy may ay ticket xam nga loolu xaalis moo koy def. Di wax gars yi rek, képp koo xam ne rek yéene nga ñu nga ñëw jàpp ci combat bi, ndax suñ combat buntu la. Njambaan, Yàlla mooy maye ndam nag. Mais Njambaan man, non, Njambaan waruma daan.
Mais dafa mel ni Sénégal gépp Dañu umpale Njambaan.
Man lañ faral.
Te yow dafa mel ni combat bi ni muy déggee nga koy wax mooy Njambaan da ngay jaar ci kawam rek jàll.
Non, Njambaan du question de jaar ci kawam.
Est-ce que xam nga Njambaan bu baax?
Nee naa la mbër bu ma mës a bëreel, Njambaan mi laa ci gën a respecté, moom laa ci gën a jox cër. Ndax Njambaan, non, juste xam nga lan moo tax loolu, maa ngi moom bokkuñu. Peut-être moom moo njëkk ci làmb, mais nit ku nekk ak li Yàlla di def ci yow, nit ku nekk ak li Yàlla def ci yow. Man waruma toog sax di sikki sàkk ku dul Njambaan sax. Mbër buñ ma munti booleel, waruma toog di sikki sàkk naan dama koy daan wala du ma ko daan. Man pour man, képp kuñ ma booleel maa la mën. Loolu nag du sañ-sañ la ak da nga koy liggéey, ndax waroo toog sa kër rek ah naan diw maa ko mën di boo demee dañ lay dóor nga daan. Ñun liggéey nañ loo xam ne war nañoo mën a daan ku dul Njambaan sax.
Looy woote ci Looy woote say supporters ak Grand ñu tëj.
Roi des arènes lañ soxla suñ.
Mobilisation bi, waaw. Lan ngay wax say supporters? Parce que combat boobu yaakaar naa dañ ci soxla mobilisation, ndax Njambaan 2 nee na dina teel a ñëw, dina teel a duy stade bi.
Grand Médine moom, Kaolack, Parcelles, ñooñu moom ah ñooñu dañuy jóg far force, ndax ñoom ginaar fii buy xeex ak beneen ginaar sax, ginaar fii la ñuy faral. Kon ñoom te goxu làmb la, te dañoo bëgg làmb. Ñu ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, ku ci mel ni Amet tamit, Seydi Salima, di ko waxaat, di ko woowaat bu baax a baax a baax, ndax day jàpp si mbir yi bu baax a baax a baax. Ay Ablaye Diak ah ak gaa yëpp, ak Matar Ba, ministre des sports, ah Nicolas, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Ay Marème Faye, xam nga Waly Seck, xam nga di woo ñëpp, ku lim da ngay juum. Ah di wax nag kontaan nañu si waa Grand Médine bu baax a baax a baax. Sama boy yi kontaan nañ ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, xam nga ak Matar Diop suba teel, voilà. Di bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu toogaay bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Loo ñuy ñaanal.